Xalaatam laata may dellu siwaat ci yow léegi lay doon, incha Allah.
Jërëjëf. De toute façon, lépp loo xam ne dañ ko def ci Sénégal mu dëppoo ak yoon, man awma ci problème. Mais lépp loo xam ne dañ ko def li ñuy wax ciblage, xam ne dañ ko def pour boddi ku mën a di doon, parce que peut-être àndoog moom wala bokkoog moom xalaat, damaa contre loolu. Sa kooku principe la ci man, ndax loolu moo ma boole ak président Macky Sall. Comme ni ko suma jarbaat bi waxee, bi may ànd ak moom, Wade 100% laa woon, mu defal ma teraanga. Mais bi ñu demee ba bëgg a boddi Macky Sall te deful dara, dama far ak moom, assumer ko. Donc dama bëgg dans une démocratie ñu respecter les libertés individuelles et collectives, un ba pare liberté de la presse ñu respecté ko, ndax la presse bu ñu ko deful it, presse libre na, parce que réseaux sociaux yi mënoo leen a canaliser. Yéen lu ngeen mën a génnee mbala keneen génnee ko, bi ngeen koy daataan génnee, ñun gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, parce que man 1 heure du matin lañ ma envoyé loolu, fekk na ma tëdd, ni ma Touba ñi ngi koy toj. Wax naa ko xalif bi, bi ma yewwoo ba bët set, tëddaatuma ci lal. J'ai suivi li ci des muy am Sénégal. Kooku kenn mënu koo imputer benn organe de presse. Ay fait la yoo xam ne ay Sénégalais ñoo ko def, def ko ci dëkk yu bari. Kon li mat a xam lu tax ñu def ko, loolu rek mooy problème bi. Mais mënuñu ci ciblé naan way organe de presse bee moo génnee wala moo incité. Non, ab organe de presse mënta incité kenn. Sama gëm-gëm loolu la. Yëguma woon ne sax loolu am na. Ay la yëwoon, maa ngi koy doog a yëg ne mise en demeure bi, ndax waxuma cee kenn. Mais nañu xoolaat rek li ñuy def ba équilibré yëf yi, ba ku nekk liy àqam ak yelleefam ci réew mi mu am ko, ndax réew mi kenn moomu ko, kenn ku ko bàyyam luye wala jënd wala xeex ko ba réew mi am amul. Ñun ñëpp, sunuy maam, sunuy bàyyi dañu defi sacrifice, ñun ñu defi sacrifice pour bokk réew mi. Il faut ñuy waxtaan ba juboo ci benn point de convergence, réew mi continuer, ku pare sa moroom jox keneen mu continuer doxal. Man loolu rek laa ci am lu may wax.
Kon wax ji leer na. Donc justement, kon nañ ko yemale fii, parce que ku ñuy xulool doo xeex, loolu la Olof Ndiaye wax. Ci noonu dañuy dàll ci suñu beneen.